Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Ci wax ji mooy li gën, ñëwal ba fii nga wax ci man.
Moo siiri, lan moo ko fi jar? Lu xew ba tax nga dal di mer? Xëye ma nii laa bëgg a xam, waxal ma dégg joor ba xam.
Waaw góore waay sama nijaay, déglul ma tontu ba ne saay. Sëy bee ma neexatul nijaay, lu metti lii du néegu sëy. Saay goro ñoo ma noppalul, def ma ni jaam di may mbugal. Lu diis ñu teg ci kaw joor, ñam bu ma taaj ñu fël ko tuur. Mbaa sax ñu naan daa saf xorom, mbaa kaani gee ka wex acam. Ba nga may jëlee sunu kër, maara woon luy nuru oor, ma taaru woon amoon yaram, léegi ma ràpp comme përëm. Sëy naa ba ràpp muñ ba jeex, aw ma ci bànneex, aw ma feex.
Billaay jigéen ñi ñépp a yam, seen jikko yi acam acam. Yow maay ki tax tey nga di nit, yow maay ki tax tey jii nga mat, man maay ki dox di la labat, sonn ci yow ba jël la fat.
Non, non, jamais. Tuubal sa wax.
Demal, demal, demal.
Non, non, jamais. Tuubal sa wax. Mais yow xanaa dangay bëgg naa bii néegu sëy amul ku mag, ndax mottalante la ñu wut. Li tax ñu jël góor ak jigéen ñu boole leen, waxal la ne.
Waaw kay, quand même, comme lii la kay
ay lay. Waaw kay, quand même, comme lii la kay ay lay fini. Toogal nga sëy, toppal ci man, ndax maa di góor te gañe gi demaa ko yor.
Ma ne nijaay, waxoo fi tus. Léegi gën ñu lii war ngeen ci rus. Dépasse doyul, ay gi matul. Waaw waaw nijaay, danga maa sonal. Fóot naa ba wow, paase ba ñuul, ba ku ma gis yéena ma yor.
Waay, yow loo bëgg? Joor mii nag moo fuy dëgg. Jigéen gu baax, sëykat dëgg, lii moo ko war. Kii gën a goog bégloo jëkkër, toppi ndigal, waaye de yow danga maa lëjël.
Bég loola man ci laa dëkk, xam nga ne yow doo ko sikk maa lay.
Hee, noppil, jigéen gu baax day sellal. Xam nga ni kat li la waroon, billaahi joor soo ko defoon séeri ko kon lii du am.
Juruma neexal, damay dem.
Demal.
Ma dem.
Déedéet, non, non, akama tiit.
Kon kay nijaay, jox ma geño gi.
Yii danga naan jox ma gàcce gi. Jigéen bi gi ndax matul te dina tus ngeen ci xamul.
Ku jur yonent.
Xanaa yéen.
Imaam yi nag.
Yéen, yéen.
Bul jàllale. May ma sama baat.
Tas.
Waaw.
Wàccel sa baat.
Jox ma samay droit.
Defal say devoir.
Ka moo lay toppatoo di la bégal?
Kan moo lay koddu
di la dundal?
Ka moo lay aar boo amee naqar?
Kan moo lay def
du la lor?
Jigéen ñi ñëpp ñu doon ndax am néegu sëy la ak la cay xew.
Yéen a sëyatul te Yàlla tax.
Yéene takk ngir Yàlla, bu leen nax.
Yow mi jigéen sooy sëy muñal, lu man di am bul def la jël. Muñ moo di ngor, mooy jàmmi sëy. Kuy sëy ci yéen yoon wi na jël. Yow yaa di góor, yaa jiite kër, kon ngoy ci njub yow mi saxal. Kii yaa ko jëlee ci waajuram, kon ngalawaaykat bul na xël. Yow yaa di góor, yaay jëkkëram, ngir Yàlla rekk dee ko bégal. Yow lay waxal, toppal ci kii, ab sëy du fo, déedéet du neen, ngir Yàlla rekk bu leen ko la jël.
Nijaay, baal ma àq bu baax, lii yëpp seytaane rek moo ko waral. Bis ki ni tey dinaa topp sa ginnaaw, te loo ma wax nijaay dinaa ca gaaw.
Séeri, bal naa la, xam nga ni kat lii lépp ay waxi kii la woon. Yaay sama séeri, jàppal ñu dem.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.